Waaw, mu ngi noonu. Kon dañuy xool rek, xëy na sëñ Basiiru Mbàkke Poroxaan mu ñëw defal ñu ñaan, ñu ubbi jataay bi, tàmbali liggéey bi. Sëñ Bas, bismillah. Jërëjëf. Leneen li ci topp rapidement rek mooy ak fi ñu jógee ak li ci jot a xew yépp, am na ñu seen bakkan rot ci yoon wi, te yaakaar naa ne jaadu na ñu may leen une minute de silence door a door. Bismillah. Merci beaucoup. Kon mbokk yi, dañuy door liggéey bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mi nga xam ni moom moo ñu tegoon situation bi nga xam ni jàpp nañ ne tey génn nañ ci, jël leader bi di Ousmane Sonko, jël sunu candidat di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu nekk ci prison bi. Yàlla mi nga xam ni moo ñu teg situation boobu, Yàlla moo ko teggi tey ba mu génn, alhamdulilahi rabbil alamin, ñëw ànd ak ñun. Waaye wala fi dañuy wax naan màccinu dimb dafay tax dimb wex. Tey Yàlla def na Bassirou Diomaye ñëw na. Ñu defoon ni dina ñëw ba Conseil constitutionnel bi nga xam ni mooy ndeyu charte réew mi ne Bassirou Diomaye mii dafa war a ñëw. Ñu defoon ni dina ñëw ba Conseil constitutionnel ne moom moo ni Aïda Mbodj mii du bokk ci lii, muy benn décision, mu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye day bokk. Ñun ñëpp ñu war a tënku ci loolu. Waaye ki nga xam ni moo ko waroon a commenté te waatoon ci kanamu kooku nanguwu ko. Waaye lépp ñun ñu teg ko rek ci dogalu suñu Borom. Waaye nag bi ngay laataan ñëw, monsieur le candidat, fekk na ay gor yu dajaloo. Ña ca jiitu mooy seen staff bi nga xam ni moo nekk ci Pastef. Ña ca jiitu mooy ñi nga xam ni dañu taxaw ci coalition bi nga xam ni mooy coalition d'abord Sonko président. Waaye yi nga xam ni tam dañoo def coalition Diomaye président, kenn demul ñu des. Coalition Diomaye président boobu nag moo tey dajale ay leader, ñu xàmmee leen ci réew mi, ñu nekk soit ay candidat, ba ñu rëkkale leen, ñu ni ñoom dañuy tënku ci république, ñëw soutenir candidat bi nga xam ni ba ñu xoolee programme bi doy na leen, ba ñu xoolee profil bi doy na leen, ba ñu xoolee doxalin bi doy na leen, ba ñu xoolee idéal bi, ñoom ñoo ko bokk. Ñu ñëw ànd ak moom, ànd ak moom nag te xaaruñu la, parce que suñ la xaaroon muy niru ngistal. Mais seen mérite te nekk seen honneur tey mooy xaaruñu la. Commencé nañ liggéey bi, ñu ngi def liggéey bi, ñu ngi taxaw liggéey bi, lu ñu war a def def nañ ko. Su boobaa nag dinaa jël ci turu leader yi ki nga xam ne tey mooy sa directeur de campagne, muy Moustapha Guirassy. Moustapha Guirassy amul nelaw, Moustapha Guirassy toogul. Lii mu nekk mérite la, parce que yéen peuple bee leen di dimbale. Damaa waxoon ne bu Diomaye campagne lit, peuple bee koy campagne. Barki démb bi ñu defee 2 kilomètres de caravane à Pikine, caravane Kër Massar bi doublé ko, caravane Rufisque bi ba waxe noppi, caravane Parcelles Assainies bi la ñu ubbee. Ah, xam nga ni peuple bee la campagne. Peuple boobu nag yéen a ngi koy déglu te mën nañ koo wax fii, te looloo tax leader yi ànd ak yow. Loolu moo tax leader yi fàtte seen bopp ni yow la, yow la ñuy àndal. Leader yooyu waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Jàpp nañ ni Kenn ku nekk ci ñoom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yal na la Yàlla taxaw, yal na ñu Yàlla defal li ñu bëgg pour mu nekk njariñu Sénégal bi nga xam ni kenn ku nekk ci ñun jàpp na ni Sénégal la bokk ak yow. Loolu moo indi engagement. Bàyyiwuñu seen alal, bàyyiwuñu seen ay militant, bàyyiwuñu seen xame. Yal na leen Yàlla yeggaleel te Yàlla may ñu ndam. Jërëjëf.
Jërëjëf.